Ngi tudd Baay Asan, di jàngee daaray Laxat, jóge sa Daaru Marnaan, dara taxul lu dul mal alxuraan. Bi ma amee 5 at ci la ma baay ne ma doññeet, man ak sama mag ñu nan ko ñokkeet àkkee ak ñun sa daaray Laxat. Naka lañu baay wane ginnaaw, Laxat topp suñu ginnaaw, di bàcc guddeeg bëccëg ba xàmmeetuñu bëccëg. Baay foog ni Laxat dinañu jàngal alxuraan, Laxat di ñu indil feebaru coroxaan. Bu ñu mujj see jëlee xuuxaan, du lenn lu dul sangu duñu ko farataal. Moo ne yaay bëggul ñu dem, wala sax suñuy dem dal sa maam Sofi dem, ndax suñ demee mën di dellusi, waaye baay yoonam nekku ci. Ay baay, lan lañ la def ba nga war ñoo mën a fay ji jëf? Nekkee wuñ fi dulul yalwaan, bëggatuñ la dul yawmal xiyaam. Baay, Laxat jàngaluñu dara, li ko ñor mooy di ñu sas dara.
Yalwaan leen, gaaw leen, te na ngeen mën dil xaalis bu bëri. Dégg nga lu ma leen wax? Yéen ñaar moom dee leen fii. Xarmeel yaa ngi nii, soriwuma dara.
Hey, kaay fii.
Papa, yaa ngi tane?
Maa ngi tane, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Cant nag maa ngi lay dénkal na nga xamee ne alxuraan bii ngay jàng moo nekk ci say dënnu maam wala man mii di sa baay. Bul si rax dara lu dul nga jàng alxuraan képp laa la sant, ndax alxuraan gii moo lay dugal ba sa biir bàmmeel, moo lay topp tamit ba sa biir bàmmeel, ndax loo si def rek Yàlla nga ko defal. May ma ndox ma.
Yeewu suba gàddu pot, carax na ko rey kiy xalaatul bot. Gis ko rekk yërëm ko ndax melokaanam te bëgg ko. Taalibe yaa ngi fépp di daj lépp, dañuy saraxu lu ñu lekk ngir mën a nekk. Taalibe ka sonn aka nangoo tonku, tàllal loxo lay xëy di def, kon jox ko na doon sa jëf. Ñu jàppale leen mooy suñu wareef, bu ci xaar nguur ku am na def. Mbedd mi du seen place, lu ñu wara kaas. Xale la, trésor la, te trésor dañ koy aar ba mu màgg ba am kaar. Yal na Yàlla sàmm taalibe, nañ koy ñaanal saa suñu ubbee suñuy buntu ngir mu mucc ci bépp loraange, yal na ci rëcc.
Waaw, dañoo gëj a gisee lool sax.
Gëj nañ gisee, gëj nañ gisee.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, jumaa yi ñu tëj kay.
Yéeme na lool de.
Yéeme na.
Waaye xëy na ñoom xam nañ li tax ñu tëj ko, xam nañ ko.
Waaw, ñun est-ce que ñun xam nañ lan moo tax ñoom ñu tëj ñoom? Ñun tam dañoo war a xam.
Man de pour man feebar bi la.
Déedéet, dëkk gis nga dëkk bu amee.
Waaw.
Ñu war a waxtaan wala saytu xam-xam si benn affaire. Buñ ciy jël solution, nañu woo ñëpp.
Waaw, dëgg la,
Ndax Afrique avancé na.
dëgg la,
Suñu frontière yi ku ko tracé tubaab bi la.
dëgg la, dëgg la.
Ba mu koy tracé ndax tàggu nañ.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Yaa ngi nii Sénégal, am nga mbokk Gambie, am nga mbokk Mali, mais bokk leen nationalité.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaay, wallaay, ndeysaan, ndeysaan, dafa waroon tàgg.
Tubaab ba muy dagg daf ñu doon tàggu. Comme que boobu da moom dafa avancé woon te ñun mun nañ ne ñun jotuñu woon foo àgg seen niveau.
Ndeysaan.
Fi mu toll nii lépp lu xew dañ ko wala pelloo.
Yoon la woon, yoon la woon, yoon la woon.
Waaw, waaw,
Waaye man xamul lu ma jaaxal. Damay dugg ci site internet yi di gis ay affaires yoo xam maanaam loo xam ne daf ma yéem lool.
dëgg la.
Muy nouvel ordre mondial. Waaw, loolu moom mooy lan? Man loolu dafa tëj maa xamul lan la.
Kooku xam nga man lu lay wax, nouvel ordre mondial wala nouvel désordre mondial. Ndaxte bu nekkee ñoom arrangé wu leen, arrangé na leen ñoom, na leen arrangé, mais ñun arrangé wu.
Ñoom waaw. Na ndeysaan, wallaay ndeysaan, ay jullit lañ.
Loolu waral suñu ndaw yi fi mu toll nii Europe soxla leen.
Dëgg la,
Europe ci boppam seen population bi dañoo màgget. Fi mu toll nii ñun lañ teg bët.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Économiquement dañoo teg bët, ndax lépp lu ñu soxla ñoom mu ngi Afrique.
dëgg la. Am nañ, dëgg la, wallaay, wallaay, dëgg la.
Beneen bi mooy Afrique macha allah ñoom Yàlla bu ñu catu, ndax nee na ñun d'ici 2030 dañuy feesal àdduna. Moo waral seen ay ordre yu bare bare bari Afrique lañ visé, ndax ñoom bëgg nañ dem te nuñ duñ leen topp.
Dëgg la,
Vaccin yi ñu bëgg a yónni, am na ay garab ñu ñu koy yónni, lekk ñu ñu koy yóbbu, ba ci virus bii.
dëgg la, dëgg la,
Virus bi ñoom ñoo ñu ko yónni, waaye dañ leen ëpp bopp mu tos tojee fa. Virus bi bu commencé woon Sénégal bii wala Afrique bii du dugg Europe.
dëgg la, wallaay, wallaay, wallaay.
Europe la tàmbalee, moo tax mu agsi fii.
Benn nit ku ñuul du dugg Europe, dëgg la de.
Te kenn rek ñooñu ko waral, ñooñu sonal mooy suñu nguur yi. Bu ñu amoon fulla ak fayda, waaye nag ku la sexal bu la neexee wax noo koy sàkkame
Wallaay, wallaay, ndeysaan. Wallaay, mooy que la jiitu ci néeg bu lëndëm rek moo lay wax fa ngay toogee.
la judd ci. Te bokk na ci seen ordre boobu, bëgg nañ daaneel islam, ndax feebar bi tëj nañ suñu jàkka yi, tëj nañ suñu église yi.
Waaw.
Waaye contamination si juma ak contamination si biir bus, ban moo gën a gaaw nga foog?
Ah, man de pour man bis baa gën a yéeme lool te bis kenn arrêté wu ko.
Bus bi nga xam ne fu ne lay dugg, jeex na tàkk. Nañu wut ay solution.
Yow oustaz, xam nga nu ñuy def?
Waaw
Da ngay jug ñu dem jàkka ja, bu ñu paree ñu toog fi yeggale suñu waxtaan.
waaw, maa yow nag suñu waxtaan du jeex de.
Nañ dem.
Jaajëf waay.
Nañ dem.
Mais boy, loo xam ci Covid organique bi, boy?
Ah boy, j'ai vraiment mal de voir que nos dirigeants ont riflé la solidarité en Afrique.
Te loo si xamul, bu doon ci pays tubaab yi la génn, kon instant bi OMS validé na ko bu yàgg.
Boy, aucun peuple du monde n'a autant souffert que le peuple d'Afrique noire. Ni arabe, ni juif, ni berbère. Et jusqu'à présent, le peuple noir souffre sans pour autre raison que d'être nègre.
Mais ils ont essayé la mondialisation, mais tout a échoué.
Il reste la mondialisation de la prise de conscience qui se trouve être la seule solution pour que l'Afrique, en particulier le monde noir, renaisse.
Parfait.
Sëñ kam aka saay saay
Waaw, naka mu prends distance. Ah, bu gis.
mu ne
Voilà, lii moo baax. Waaw.
waaye booy noo mujjee sa mbooy sax, sa mbooy sax.
Ah, mu ngi fi rek.
Ay mbooy soosoo moom moo mos mbooy. Imagine toi booy boobu nga woor ba ngoon ñu taajal la ko sur le plat nga war koo ndogo.
Ah, boobaa du ma ndogu sax. Su boobaa du ma ndogu de.
Xëdd sax dala ciy fekk, xëdd xëdd xëdd. Information fàtte naa laa wax.
Lu xewati yow nag da ngay indi rek.
Gueule Tapée. Ay booy xanaa déglu revue de presse.
Déglu ma ko tey, daf maa rëcc.
Gueule Tapée la fa xew bii.
Mbaa jàmm?
Benn waay daal moo doon seet ay xaram 48 heures gisul xar yi.
Xar dong, xar xar.
Waaye waxuma xar yi di lekk, xar yi lekk pain au lait, chocolat, beurre, ñu defal leen meew laadum. Xam nga bu ñuy mbee moo lañu wax, moo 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 nii di mboo nii.
Yow booy jaaxal nga ma.
Ndeke xar yi
Waaw.
wàcc nañ cinquième étage di wàcc, xar yi mën nañ 47 di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba wàcc ëpp taxi.
Ah,
Maa la wax nii ndeke Guigon lañ teeri jee, pharmacie Guigon. Lu fay gel hydroalcoolique xaree jënd nañ ko, masque.
yow yaa mën a fen.
Buy egg may toj solo ba du ñuus naa ci pa biib kër Mbay Fall.
Di xam nga ma, xam nga ma, gis nga man duma paa yooyu de. Loolu laa bëgg nga xam ko nag.
Masque yëpp lañ jënd laa la wax, masque yëpp jënd nañ ko.
Yow yaa mën a fen.
Ñuy wax Xar yi jënd chloroquine nag, chloroquine rawul fi mu toll nii, lëm liggéeyoon lépp, stock ba jeex na, xar yi jënd nañ lépp.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tey de dama laa yitte woon, dama am soxla woon ci yow.
Waaw, bismillah.
Te yow boroom xam-xam nga. Tund bi yëpp rafetlu nañ sa xam-xam.
Yaa jërëjëf, macha Allah, alhamdulilah.
Ma la doon laaj ba xam doom buñ adopté, est-ce que dina mën a doon ci alal ju fi bàyyi ji ba?
Ndax doom bu ñu adopté dina doon? Ah, man de ci islam laay àtte woo, te islam li mu wax mooy doom geño, doom geño mooy doon. Waaw, doom geño mooy doon.
Ci wàllu droit nag?
Wàllu droit, c'est vrai que Sénégal réewum droit la moom, mais nag man de ci islam laa tënku rek. Islam
Li nga wax sax dal na sama xel, ndax bu dee ci wàllu droit am naa avocat bu mën liggéeyam, macha Allah.
ah, kon baax na. Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi ñëw yeggale.
Sama mag ji ni nga ko yoree, yor nga ko yor bu rafet, xale yu jooy ñu dara. Waaw, vraiment ku baax nga.
Sama wareef rek laa def. Su nga comme ni ko lislaam di waxee, jullit jullit mooy mbokkam. Waaleykum salaam. Soxna Raysa, da nga def waay. Soxna Raysa, nga baal ma. Nga baal ma tuuti rek. Ma am ay kàddu yu mën a dénk rek. Gis nga yow, da nga nekk xale bu baax. Damay dégg. Sa baay doonoon ku baax. Moo tax man la sa colin gi daal gis. Nga xool noo koy defaraatee daal mu gën a yiw. Ah, kenn du la gën de.
Jërëjëf papa, dégg naa si bàyyi xel.
Na ci bàyyi xel, dégg nga. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Gone bu baax la. Xale bu baax la.
Dëgg la.
Baayam sama wóllëre la woon ndeysaan. Sama wóllëre la woon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Ku baax ndeysaan. Waaye waxtu wi léegi mu jege si.
Waaw, waxtu bi waaw.
Man xam naa damay mujjee dem jàkka ja. Da ngay ñëw ñu demaale, waaw.
Jàkka ja baax na, bàyyi mu julli fii rek si kaw.
Te nga ñëw ñu dem jàkka jaa gën.
Bàyyi ma julli fii, tey sama yaram moo neexul.
Si. Yow de doo soppeeku mukk. Boo wool taala mu ñëw dugal seen yi.
Waaw kay, naa ko.
Mia Regina.
Oui, mon cœur.
Namoon naa la de.
Maa la raw lu bari.
Ci loo nekk, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi nii nekk si yow rek suba ba ngoon.
Mais tey moom fi nga ñëwee baax na quoi.
Gaaw na.
Parce que xoolal instant yii sama yaram bi yëpp ay métti yëpp. Bëggoon xam nga ñu yegg si biir nga defal ma massage bu baax.
Vraiment. Si des na ci yow. Dama bëgg nga jug léegi dem si toilette. Man nee naa je suis là pour toi. Balaa ngay dem.
Loolu dina ma neex.
Toog.
Ouais, ok ma chérie. Ok, je te rappelle. Ouais, je te rappelle demain.
Loolu dina neex.
Mais c'est quoi ce bordel?
Fiche-moi la paix. Waxoon naa la fii bu fi duggati te fëggoo.
Ah ah, c'est comme ça. C'est pas la première fois ngay indi sa caga yu mel ni fii. Waaye ça s'arrête aujourd'hui. Damay dem sama kër papa.
Demal.
Je m'en vais. Va te faire foutre.
Sa bàyyi dina la téye.
C'est ta faim.
Non, laisse tomber, c'est bon. Dof la, dof la, kii dof la.
Bon. Namoon naa la nag.
Eh, maa la raw lu bari.
Sama xol bi nga jël def ko éponge, lu ñëw ma jël, man mu ñël la ko. Oh baby, loolu ba kañ? Lu mu metti metti ma nekkal la fi, ngay takk di tekki ni ku yor meri. Sama yëpp ma nangul la ko. Xawma yow la, xawma moom la, waaye sama xol antanul lii. No more, no more,
Yow lan moo tax doo dégg? Sa jëkkër yax laa ko laaj. Eh, dellul.
no more, no more, no more. Wuccu bokk wërsëg la, yaa fàkki sëkk ne fi baax na, keneen ku fàkk mel ni yow du ne fi baax na. Duma la yaatal ba nga ñëw sëy, nga walbatiku bëgg tas sama sëy na.
Kheucha, lii la la.
Nga ma koy laaj mburu la yow mu ko tee xamoo loolu.
Mburu ñaata bopp lay am?
Ñaar.
Teel benn bopp bi yow la, benn bopp bi man la. Benn mënul dem bàyyi moroomam.
Yamul ci benn këyit moom, trop ou tard dama koy am. Na mër dem wëri booy yi wala boog ah nekk fii di dund envers man, loolu du ma ko def. Ah merde.
Bàyyi rek.
Moo yow nga yàq.
Xam nga man damaa ragal lii.
Mooy ma jaamu man.
Voilà, non bébé, xoolal. Imagine luy xew suñu kër lu garaaw.
Encore.
Man moom bokkuñu dara, yaa ngi may dégg. Bu tëddee ma wax la leen, moom dañ ko adopté ci kër gi. Sama yaay juru ko, sama papa juru ko.
Attends, yow gis nga Wally, man lan nga may wax nii?
Dañ ko adopté ci kër gi, te li ma lay wax ni histoire bu yàgg la, moom ma mag sama mag ji.
Yow Wally, rëy nga ay wax de. Yow nan nga mën a jékki-jékkee tey rek ne ma man bokkuñ dara, dañ ko adopté, dañ ko nangam, dañ ko nangam? Même bu fekkee ne dañ ko adopté, yow war nga koo seexlu.
Seen kër gi moo dàq championnat Angleterre.
May wax nga naan dangay am ay sentiment ci moom.
Loolu nag histoire famille la. Li nga nekk sama xarit moo tax ma la koy wax, yaa ngi may dégg.
Déedéet, déedéet.
Moom sax xamu si dara.
Wala bu ma dofloo bu ma dofloo Bu ñëw ba tey naan ma ay dañ ko adopté, dañ ko nangam, dañ ko nangam.
Dangaa nekk sama xarit moo tax ma lay wax loolu.
Yow nan nga mën a génneeg sa koo xamante ne nii sa mag la?
Awa Seye, hey, ak fi corona bi toll, restez chez vous ngir Yàlla ah.
Waaw, man waaru woo leen. Waaw, man moom laa bëgg, nañ ma bàyyeeg moom. Man Ella laa bëgg, nañ ma bàyyeeg Ella. Àdduna metti na.
Oustaz, maa ngi ziar.
Waaye si Yàlla naa la
Ah, man de maa ngi jéggalu. Yow de maa la war na fekk si, waaye yow war woon a ñëw.
Ah, damaa la gën a oyof tànk.
Oustaz de, El Hadj keroog dafa ñëw, mu ne ma Ousmane mu lay nuyu. Waaye ah Oustaz, mbaa woo El Hadj dara?
El Hadj gëj naa gisee moom yàgg na. Keroog ba ma dajee moom sama yaram dafa daw. Xàmmee ko, laaj ko ndax si koñ bi la dëkk, ba mu ne ma ne yow yaay yaayam. Sama yaram daw lool lool lool. Dénkaane bi nag yàgg, waaye nag jox ma ko dara, ñu ko ñaan ko yàgg.
Ah Oustaz, loolu de moom dëgg la, waaye de fen buy defar moo gën dëgg buy yàgg bu yàq.
Waaw, loolu dëgg la. Waaye fi mu toll nii na nga xam ne El Hadj mag la. El Hadj mag la, na nga xool ban anam nga koy waxee bii dëgg. Ah, ndax mën na ko déggee beneen feneen te doo xam ban kii la si am, réaction la si am.
Dëgg la.
Waaw, li gënoon rafet daal nga xool calculer nan nga ko koy waxee daal, ndax mag la léegi.
Dëgg la Oustaz, dëgg la.
Eh, loo toog?
Loo si laaj?
Xanaa bëgg xam.
Ah, nga dugg ba añ ba reer bi pare nga xam nan laa toog. Maa silvissé bay bëgg a dee. Foo mosee gis ku toog jël tànkam yi aj ko nii? Man neexoo ma dara.
Oh. War na la nga mel ni fël-fël noonu.
Ay Fall, wàccal ci café gi waay.
Waaw, wàccal. Amoo benn savoir vivre de. Yow xanaa déggoo Macky Sall li mu wax? Restez chez vous ngir Yàlla, toog leen seen kër ndax corona bi jóge fi. Yéen dajaloo bi ngeen dajaloo di segg café gi sax dañ koy tere.
Waaw, wàccal ci café gi rek.
Mënumaa wàcc café gi. Baye Fall du def ni ngay def. Baye Fall day ñàkk dundee. Mais wër ku yor 100 francs ngeen jël ko, ku yor 5 dërëm, xamoo leen nit wàccaale ngeen encaissé ko. Ngeen pare ngeen jëndee ko mégo yamba dem tuxee ko toog. Un grand gaillard comme toi, dama liggéey.
Waaye boo ma joxul bu ma ci xas waay. Café gi, café gi.
Wuy ma Raïcha, baal ma ma gis la. Ah, nii la jigéen piir. Yéen Sénégal da ngeen xamul lu leen jàpp. Xool li nga sol nu mu rafetee, macha Allah. Ay tubéy rek ah.
Waaw, bu loolu weesoo sax, yow dama laa soxla woon.
Yow laay déglu, yow rek laa nekk di déglu.
Nga man wute naag paa yi. Man gi nga damay sol sama caay, sol sama bët, jantal paa ngay am fii. Yaa may dégg? Bu loolu weesoo nag, dama bëggoon man ak yow ñu mburoog soowe.
Lan mooy mburoog sooy yow?
Maanaam damaa bëggoon ma ak yow sama diggante man ak yow daal.
Yow xam nga sa bopp. Ma ne nga noppi. Yow fu yow te exagéré. Yow benn maa ngi naaj bu tàng bi, maa ngi dox yàqamti nga daggloo ma li may def yëpp pour man lu ne ngay wax, nga toog fi di ratatati di naan ay damaa bëgg ñu naan da. Yow da nga fàtte ne man ak sa jabar ñooy ànd. Dama lay laaj ba xam gis nga ma kaw suuf wala gisoo ma.
Baax.
Xamoo sa bopp. Ma ne nga noppi, yow da nga am looy wax. Na njëkk tey la na mujj tey ma romb la ngay am benn affaire boo may woowee. Ñàkk fayda ba bëgg a dee ngay defa sa verre mel ni volant tay baax.
Mu yow moom ñàkk na kersa de ba.
Waaw père, man xam la moo ma def problème ah. Démb cant yi ma demoon, man mënuma comprendre de yenn Baay Faal yi, je dirais même Baay Faal, dañuy ñëw tux ba ne hein, naan ba ne zuy, voilà, après dem jël micro yi di wéy de. Te xam nga ñuy wéy, Baay Faal bi du tux, Baay Faal bi du naan, du sàcc, du fen, du carte te du mooy Yàlla.
Ah, loolu moom du yoon moom.
Waaw, teguñu ko fen.
Ndax du jikkoy Baay Faal.
Du jikkoy Baay Faal moom.
Baay Faal dëgg bañ koy wax mooy ki nga xamante ni jaamu Yàlla di fanaanee tudd Yàlla.
Ak di ñàkk di jariñoo.
Te maa wax la ma rax ci dolli, léegi damay gis ñu jël sax ay sabar sax di ko dugal ci biir xiin bi.
Waaw, du yoon.
Amul woon. Baay Faal bi du tux, du naan, du sàcc, du
Si man dëgg la, man loolu laa foog pap.
Ndaxte ba ñuy wax Baay Faal boobu moo taxoon. Te boo demee biir Touba gi Sam Fall moom nga fay fekk, Baay Faal yooyu nga fay fekk. Ñoo xam ne duñu tux, duñu naan, xamuñu sax loolu fu mu ci sax, xamuñu ko sax. Foo leen fekk ña nga xasida Sëñ Tuubaa bi, buñ la ci waxee bu ñu maîtriser wul bari lépp, jàng Alxuraan bari kat fees del. Te guddi gi jotee ñu jël seeni xin fanaanee tudd Yàlla di wër garab bi comme ni ko Cheikh Ibrahima Fall daan defee. Di bàkk turu Yàlla yi ca xin gi, mais daawuñu ko jël di ci dugal ay yoo xam ne bokku ci. Waaye léegi lu ne lay dégg, damay tëdd fi guddi gi dégg ay cant ñu ñuy tëgg yoo xamante ni man dama naan xanaa waa 5-5 sax ñoo fa ñëw. Doy na waar daal.
Du yoon.
Waaw, war nañoo xool nu ñu ko gën a mën a defaree daal, xam nga gën a defar du yoon daal.
Non, loolu moom du yoon.
Du yoon, war ko gën a defar daal.
Lan moo dul yoon fii?
Samay mbiru bopp nag moo ma indi. Ndax dafa am benn xale bu jigéen bi ñu naan Raysa, dama koo bëgg lool sax. Ah waaw, nit laa rek. Waaw, xam nga moom nag su ma ko woowee du ma faale, daf may jàng. Waaw, ma bëggoon nga liggéeyal ma ko rek, comme que Yàlla may na la.
La te ma kaa wax dëgg bi rek, wax ko ni ko maa bokkuñu ndey ak baay. Ah, waaye bëgg nit ki jar na yenn yi. Te ma wax ko fi mu génn kër gi, wala mu dof genre des choses yoo xamante ne xaju sa sama bopp bi. Wante bëgg nit ki jar na yenn yi. Lii nag mooy amour impossible.
Jigéen jarul liggéey. Ki la suñu borom dogal pour ngeen ànd, ala kulli ànd ngeen ànd. Ki liggéey ñett ñi rek la: ki nga moom la, ki nga moomul ak ki nga bokk. Ki nga moom ala kulli ànd di nga ànd ak moom. Ki nga moom loo si mun def si alal danga koy yàq rek doo ko. Ki nga bokk nag lu mu wër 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 si yow lay dellu. Jarul liggéey bu yàq sa xaalis.
Yow daal mën nga ne nii rek lu ma wuti si yow du ma ko am.
Waaw, boo bëggee lu baax mu doy.
Waaw, baax na, bu amatul rek mu doy.
Lamine, tey de maa la wóolu woon. Li ma lay doyee nag muy sa xarit Ela. Ndax fu dara xaju dara xaju fa, te Wuli dafa jël décision ci Ela. Barki démb bu ma ko woowee di wax ak moom damaa sax tiit. Wuli daf ma yuuxu loo xamante ne mosu ko waxe ak man. Te nag Ela gis nga nu mu mel que ñoom Wuli. Fu dara xajul nag dara xaju fa, damaa bëggoon nga wax Ela mu def attention. Yaa ngi dégg, ndax Wuli instant yi dafa gumba tax lu gisul dara, Ela rek la gis. Looloo taxoon nag ma ne comme que xaritu Ela naa la woo ba nga ñëw ma wax ak yow, loo ci mën nga defal ma ko ci.
Ah, sa devoir rek nga def. Li nga def nii noonu la xarit bi def, parce que xaritu Wally bi man may Xaritu Ella, yaakaar naa ne boo waree jooy si man ngay ñëw nga jooytu ko. Li nga wax nag na sa xol sedd, ndax man Ella yam bu ma fi jógee dinaa waxtaan ak moom.
Loolu de loo ma si jàppale rek ma jël.
Non, t'inquiète pas, affaire bi kay na mel ne faju na. Loolu noonu moom na mel ni rek yow moom sa xol sedd na.
Ah, kontaan naa de. Ah, kon dégg ko ak mën a tooñ nag ba tooñ waaye.
Mais tay moom ah looy laaj mool nga de.
Est-ce que xam nga ne ba ci biir ay gént su ma la gisulee damay wéet. Je t'aime. Je t'aime au fin fond de mon cœur. Le son de votre voix est comme la plus belle mélodie qui me fait voir le paradis. Si l'amour existe véritablement, je veux que sa volonté soit faite à ma faveur. Je t'aime.
Eh, lim sami góor yaay may ma ñeex bi moo tax mënumaa jot ci yow.
Wax nga ko. Yow mënoo am jom ngir Yàlla. Yow lan laa la waxoon, yow jom amoo ko. Ñàkk fayda ba bëgg a dee. Bébé, ñëwal ñu dem.
Nii rek fu mu xasanee rek ngeen wokk nga.
Yow dama bëgg nga ñëw taxaw ma wax ak yow. Ma lan laa bëgg nga xam ko. Ella mi ngay àndal laa bëgg nga ba ko. Damaa bëgg nga xam ne Ella du pour yow, pour man la.
Yow noppi, yow effronté nga de.
Maa tax yaayam jur ko.
Yow xamoo lan laay def, génn di doxi samay soxla nga may taxaw di ma waxi Ella.
Ngay wax naan
Xamal laa bëgg nga xam que ça soit la première et la dernière fois ma lay romb, xamoo fu ma jëm nga may intercepté di ma waxi Ella. Dégg nga lu ma la wax?
dama bëgg nga bàyyi ko.
Yow xaaral ma, xaaral ma.
Waaye Ella, tey am nga jom de. Tey daal da ngay julli.
Mais tamit doon Baay Faal tax la du julli. Après tout ay jullit lañu.
Loolu moom dëgg la. Man kay sax Alaaji wax man, yow xamoo ni que man dama laa bëgg. Yow da nga yaakaar lu ma nekk di wax nii yëpp ay caaxaan la. Te yow xam nga ni su ma la bëggul woon kon gars yi duñu xam ni que man dama laa bëgg. Dama bëgg nga xam loolu.
Yow, est-ce que tu t'entends dire? Est-ce que yow yaa ngi dégg lu ngay wax? Yow, est-ce que ça va? Wax yu bizarre yi noo ko mënee wax? Bëggante sama diggante ak yow, yow loolu xalaat nga ko? Et puis sax yow loolu nan nga ko mën a xalaatee?
Yow xam nga ni man dama laa bëgg. Su ma la bëggoon boobu ba léegi duma la topp. Chaque jour ma naan
Eh, arrête, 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 arrête. Xool, jógal, jógal sax, jógal, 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 génnal. Génnal sama néeg waay. Et puis xoolal sax, day demee kër gi yëpp nañ yëg li nga def.
Ma perte.
Maa tax ba nga perte.
Waaw.
Li nga doon def lan la?
Dama doon joué.
Kon rusoo sax toog fii maa la laajte nga naan damay joué. Di nga ree, di nga ree kay. Waxtu bi jàkka ja la waroon fekk ngay tudd Yàlla wala ngay jàng Alxuraan comme say morom. Nii rek la nasaraan si mën def ngir mën ñoo xañ suñu jaamu Yàlla, xañ suñu diine. Du Sénégal lu ne def nañ ko, football nañu, dawal course oto, lu ne def nañ ko, mënuñu cee jël coupe. Léegi nag ñu indi ñu ay yi mité course oto yi. Lii du ci comme lii du la may dara. Nga dem jaamu ji Yàlla moo ëpp njëriñ lii. Ah, yaa ngi wàcc raay bi de. Góorgóorlu waay.
Kii nag daf may bëgg a moom. Sëy si kër ga pare di sonal nit ñi. Soo ko bëgg a dee.
Wuli, yow danga maa bëgg a jaaxal man. Yow sa diggante ak Ella lan moo ci nekk? Mu fekk ma sama néeg naan ma maman maa wuli lu ñu bokk. Mais dangeen may bëgg a jaaxal xanaa?
Yow yaa gën a xam ne man maa bëgg Ella.
Bëgg wala nooy bëggee Ella? Da ngeen bokk ndey ak baay. Yéen a bokk ndey ak baay. Foofu bëgg dafa mën a xaj. Eh, lu munta nekk munta ne, dégg nga?
Yow yaa gën a xam ne maag Ella bokkuñu dara.
Bokkul. Eh Wuli, xam nga lu mu la yëgal yow? Fii lu fi munta xaj xaj fi, dégg nga lu ma la wax? Fa laa yem ak yow, duma ci waxaat.
En tout cas daal, balaa ñu dàq dërëm bi mu dem si biti, ñu jëmale ko suñu biir bu pare.
Eh Wuli, hors de ma vie.
En tout cas sama diggante ak Ella kenn mënu ma kaa tere doxal.
Allo, Aïcha, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Awa Seex da laa doon xeexal.
Ci aw seex rek kon de rey na la.
Dama kaa dóor ba nelaw ci kaw. Awa Seex bi mu gisee kuy xëccoo góor dootu ko defati.
Waaye yow tamit lu la jaral loolu?
Lu ma tooñ. Awa Cheikh war naa nekk naan daa nopp Ella, nañ waxante dëgg. Nee naa ko Ella moom danga koy bàyyi. Waaye Awa Cheikh bu amee jom ci boppam tey da lay bàyyi Ella, dootu ko kiyati. Déedéet, du ma ko bàyyi, day yomb sax ba mu ëpp.
Waa déglu ma nag ma wax la. Gis nga yow Ella dalaa jaral ay xeex. Kon yow bëgg nga ko ba mu tolloo foofu.
Du ma ko bàyyi de.
Góor lu mu la jarale pour ko ay xeex. Surtout Ella moom da kaa jar.
Yow bàyyi ma kii, bàyyi ma Awa Cheikh day bandi bandi te xamul nekkul bandi, xamul sax muy bandi. Dama kaa dóor, dama bëggoon sax nga fekkee ko, dama kaa dóor ba nelaw ci kaw. Te xam nga man du ma bàyyi benn xale Yàlla waxatuma la ak moom.
Yow, en parlant de loolu, Wali, xaw ma sa rakk la, xaw ma sa jarbaat la. Keroog nag nekk fekk naa ko ci mbedd, nokk naa ko bu muy bëgg a dee. Waaw, maa ko gën a doon ëbbalul caacoo kay. Su ma ko defaatee li ma ko def keroog, lancement la film bi ñëwagul. Su dee sa rakk la nag, damaa bëgg nga wax ak moom.
Pare nga. Ban Wuli ngay wax?
Ta petite sœur, sa rakk.
En plus ça te ravit.
Bu baax.
Yow loolu ça te ravit yow. Ça te fait plaisir ngay wax ak man nii. Man dama foog ne yow mbëggeel bi ngay woote ci mu fekkoon réellement dëgg la, lu takk ci man da ngay ànd ak moom takk ci. Yow tu me respectes pas, mais ak lu mu la munti def ak grandeur bu munti am, bébé, yow tu me respectes pas, parce que soo ma respecté woon, lu ma jàpp da nga koy jàpp, lu ma bàyyi nga bàyyi ko, même sama jaraxudu si di nga ko téye comme ni nga ma téyewee.
Da nga xam lu ma
Mais comment se fait-il que sama rakk lu mu la munti def ak lu mu rëy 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 rëy, man maa ngi fi. Bébé, yow xam nga ne chaque jour ñu déggante, mais comment se fait-il que loolu am soumettre moom, soumettre ma ko, man ma réglé ko à ma façon, Yow tu te permets nga dem taxaw ci mbedd bi nga jëflanteeg sama rakk foofu. Après nga yow nga taxaw fii quoi, comme waaw, comme si de rien n'était.
Man daal seet naa ba seet, mais maa ngi wax ak yow, mais sa rakk ngay jëlal défense. Maa xam nga ne rakku jaamur laa.
Non, jëlaluma kenn de.
Déglu rek ma wax la, man li ma lay wax du ma ci dellu ginnaaw. Man li ma doon wax wax naa la ko ba pare. Gis nga li ma ko def lancement la de. Su ma ko rombaatee ci mbedd mu xool ma bët bu ma neexul, dama koy dóor ba pan ci kawam. Foofu laa yem ak yow. Kay.
Exo bi nii la.
Yow Lamine, suba ba léegi exo bi nii la. Te man lan la moo ma jaaxal, man lii moo ma jaaxal.
Mais exercice bi, résultat bi lii laa trouvé.
Baax na, lii nga trouvé, man li ma trouvé leer na ma ni exo bi nii la.
Même chose la trouvé.
Man loolu leer na ma nañ.
Yow moom waxoo fi dara, ay waxi daf ma dama kaa
Waaw, baax na.
Mais raisonnement bi moo nekk même raisonnement bi la, même raisonnement bi la.
fanaanoo, dama kaa yeewoo ngay wax. Yow loolu doyuma, xaaral ma wan la rek.
Waaw, kon baax na. Man leer na ma ni buñ ko corrigé.
Ba xam léegi comme que ñaari am na ñaari résultat, xaaral mën nga jaar ci ñaari raisonnement yu bokk, mais même résultat ngay trouvé. C'est la même chose.
Un, deux, trois. Qu'est-ce que c'est que ça? Je t'ai jamais enseigné ce cours.
Désolé mec, ça m'est venu immédiatement.
Mais toi, tu es énervé. Pourquoi? Qu'est-ce qui t'énerve?
Je ne me sens pas bien.
Pourquoi? Qu'est-ce qu'il y a? C'est à cause de Wuli. À cause de Wuli. Mais jeune homme, da ngay def arts martiaux. Tu fais la boxe française. Il faut apprendre à te maîtriser. Maîtriser ta colère. La savate, elle est efficace, mais aussi elle est esthétique. Il faut savoir te maîtriser. Parce que ce n'est pas pour rien que je t'enseigne la boxe. Parce que je t'ai vu. Je te connais. Tu te maîtrises. Il faut être sage. Ok? Merci.
Mais boy, naka la?
Ça va Lamine?
Si loolu ne yaa ngi cool. Mais boy, keroog maa ngi jégalu de li xewoon gaal.
Man de keroog danga maa jaaxal, danga maa bett trop.
Non, billaay, xam nga, waaw, xam nga rek loolu daf may dal souvent, mais instant bi moom ça va.
Ok.
J'espère que di nga comprendre.
Non, comprendre naa loolu.
Xam naa ni yaag Ella yéen a nekk, xam nga, te mooy loolu. Te xam nga Ella instant dafa nekk ci problème. Xam nga gaale bi ñu nekk nii, waaw, genre moom dañ ko adapté. Ñu jàpp ne ñoo ko jur, juruñu ko.
Adopté?
Si.
Man loolu mosuma ko yëg.
Si loolu moo am nag, xam nga wëli loolu la xam aussi, xam nga moo tax mu nekk ak moom, loolu la ko.
Ok. Ah, kon wala loolu la xam moo tax muy balbalu sama kaw. Ok, baax na, dégg naa la.
Fanaan ca jàkka ja moom fanaan ne tuddee Yàlla, di jàng alxuraan wala muy jàng xasida wala muy wasifa wala muy tudd Yàlla, kooku fay ga muy am rek kenn du xam nu muy toll.
Est-ce que
Kooku du bokk ak ki nga xam ne dama jëndee ba tëdd dina la duñ bokk.
Amul
Moo tax alxuraan bokkut ak dara.
billaay billaay
Alxuraan bokkut ak dara, ndeysaan, bokkut ak dara. Moo tax su may toog di seetaan télé gis sëriñu daara yi ñu leen di leen tiiñee, di leen wax ay wax yoo xamante ne man daf may metti.
Du yoon, du yoon, du yoon.
Ndax man jaar naa daara, jaar naa daara. Fi bari na fi ay kilifa yoo xam ne jaar nañ fi daara, tey ñu ngi seeni bureau, yor seeni entreprise yu mag, yor nañ ay daara.
Dëgg la, dëgg.
Daara dafa bokk ci xale, ci doomu jullit, daara dafa bokk ci moom. Tey waxal xale yi ñu bàyyi bunt bi, wax la ñu bàyyi bunt bi. Daara dafa bokk ci xale. Alxuraan dafa nekk lu mag lu rëy. Man sama dégg naa koy tey su ma sumee ko naa la wax ay mandarga yoo xam ne daara ja ma ko def.
Ah.
Waaw, te tey daf maa jëriñ.
Dëgg la,
Loolu ñu mën a dóor yooyu ñu mën a dóor daf maa jëriñ. Tax na tey fu ma taxawee, ma demee ci tudd wala muy sarax lu ma dem, dañ may xëcc indi ma ca kanam di ma wax loolu.
dëgg la, dëgg la.
Daara ja moo waral loolu. Ah, moo tax daal ñu war cee war a mën a gën a góorgóorlu ci diine ji, war cee gën a góorgóorlu, surtout nag wàllu xale yi nii.
Incha allah.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga danaan fanaanee naafila, dafa fonkoon julli. Léegi xoolal xale yi dañuy reer rek jubal lal tëdd nelaw, nekk ci seen connexion yi WhatsApp ak lu ne ñu nekk ci.
Na sa xel dal, incha allah.
Incha allah gis naa daal sa taxawaay, kontaan naa ci loolu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Dangaa baax yow, dangaa baax.
Waaw, yaa ma gën a baax, yaa ma gën a baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, ça va, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Yéen si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Naka yi tey nag?
Maa ngi fi.
Mbaa xaar leen bu yàgg?
Naa déedéet.
Maa ngi jégalu de.
Ah, amul problème.
Man ci test yi rek, oto yu manqué yi.
Dëgg la.
Ak seen feebar bi.
Dëgg la.
Naka yi tey nag?
Maa ngi nii rek.
Jeune homme, na nga def?
Waaw.
Ngeen a gisee?
Waaw, loolu.
Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Tarkal tarkal. Waxtaan bi maa ko sàkku woon. Ndaxte dafa jot. Xale yi léegi ay mag la ñu xam ne xew. Yow mii nag di Ella, sa yaay ji nga jàpp mooy sa yaay jur la. Dama bëggoon na nga ànd ak dal. Maam, dégguma la de, te waajuma laa sax dégg, waaye nag foog nga dal pour comprendre. Gisee boobu ba léegi wax ñu la ko, ñu ngi doon xalaat nan nga koy jëlee, nan la ñuy jaar pour nga comprendre ko. Waaye léegi nag mag nga, léegi nag mag nga, yaa ngi ak sa xel, te bul yaakaar ne damaa jóg rek ñëw wax la ko nii, ndax saytu naa la bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne war nga mën a endurer, mais xam naa ne war nga mën a comprendre. Maa ngi yow benn deret la. Sama mag bu jigéen moo la jur, mais mu nekkoon nag ci situation yu difficile, nekkoon ci choix yu métti, mais elle a choisi bàyyi la nga ak sa bakkan. Nga juddoo maa la tey sama loxo yi, yóbbu la ci orphelinat. La famille Diallo nii ñëw jël la, adopté la, def la ni doom. Seen baay bëgg la lool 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 lool, ba jël kayit bind ko ci feebaram, dénk ma ko. Kayit googu du kenn ci kër gi koo xam ne teg na ci bët.
Nga baal ma, kayit boobu lan la wundu? Pour miraas la wala?
Waaw, fa laa ñëw jëm. Kayit googu nag, yow mii seen yaay, kër gi ci sa tur la ko def, ndax séyal nga ko, muñal nga ko. Yow mii nag di Ella, Ba Diallo bëgg la lool. Ne ma nag dafa bëggoon boo duggee ci say 25 ans, entreprise bi ñu teg ko sa loxo, nga gérer sa ñaari rakka yi.
Waaw, nga baal ma, nan la fi doom nekkee jàmbur di doonu?
Xam naa ne ku bëgg sa baay nga. Waaye nag bul fàtte ne Sénégal nga nekk, te Sénégal c'est un pays de droit. Te beneen affaire am na, sa papa bëgg bi mu bëgg kii war na gënoon tax nga góorgóorlu pour nangu décision. Te loolu lu ko di nga ko mën, ndaxte am na benn affaire boo xam ne seetlu naa ko, ku bëgg sa baay nga, ndax àjjuma bu ne nga dugg ci armeer yi di ko ñaanal. Maa ngi lay gis nag, waaye nag ñaan yi koy ñaanal boo bëggee mu nangu,